Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokki téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Blindé Djiné di amaat mbégte ak contentement di leen toppal actualité làmb, comme mbokk yi niñ koy baaxoo di defee saa su ne fii si Suñu Xalaat TV, ndax nee naa leen dañuy xool fépp fu xel nekk, ñu boole kook suñu xel daal di jàmb naan, bu ko defee mu jur xel mu baax ngir askan bi. Waaye soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Soxna maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, maa ngi lay ziar Mbacke Balla, di la ñaanal jàmm, tey sàkkuwaat tamit ñaan ci yow. Kullu kuy sénégalais foo mun di nekk ci àdduna bi, Blindé Djiné fekk na la fa, ne la jàpp loxo, nuyoo la comme nu ñu nuyoo buur. Sama papa Lambalok, maa ngi koy nuyu di ko ziar, mu ngi foofu sa Côte d'Ivoire, xam naa ne di waaj a ñibbisi, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ziar mon PDG Boubacar Sarr, borom Casamance, borom Ndar, borom Grand Yoff, maa ngi lay ziar. Mamadou Alxuraan, borom jinne yi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Borom Kéemaan gi, Cheikh Mbaye Baye Fall bi, Ibra Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Tey nag mbokk yi, maa ngi toog ak ndaanaan si samay doxantu, ndax nee naa leen damay sopp man doxantu rek laay def, doxantu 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 ba egsi fi nga xamante ne nii moom mooy en face centre Jacques Chirac, salle musculation bi nga xamante ne ni fa la ndaanaan yi nekk, fa la ponkal yi nekk di tàggat seen bopp, di ut doole. Baye Mandiaye, di la ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu. Baye Mandiaye numéro 2, mu mel ni ndaanaan pare nga, mu mel ni yaa ngi waaj le 15 incha allahu rabi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ay, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di jële ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér, bu mu fekkee sama njëriñ. Sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana, suuf oyof ci kawam baax a baax. Waaw, di sant coach yi ne ci salle bi yëpp, sama njaaro bi, coach su njaaro bi, maa ngi koy siyaar baax a baax. Di sant coach vie tamit, vie coach mi ngi si jàpp baax, ak gars yi fi àndal di entraîné ñëpp, ku si mel ñoom Loo Karim daa am combat, Yàlla na ko Yàlla may na, ak Ibou Padam de Dumbul, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Te bëggee Abdou Mbaye bi may àndal di entraîné, surtout gaynde, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moom it daa am combat. Waaw, di sant Malick Ndiol, maa ngi koy siyaar bu baax, Malick Ndiol mi mu xaa sina bër, maa ngi koy siyaar, di ko sant bu baax, di ko ñaanal jàmm. Mu xaa sama sina bër bi, ah, lu mu sina bër rek baaxul. Di siyaar tamit sama gaay yi, ñoom Amu Xulay, Armand Ndiaye, Pape Sow bu ne ba Touba, maa ngi koy siyaar baax a baax. Di bëgge waa képp ki nga xam yaa ngi may jàppale sama combat, maa ngi lay siyaar. Di nuyu tamit sama grand Aziz, Aziz Meng, As Mbay, Modou Mbay, grand Balla, grand Balla, maa ngi lay sant bu baax, gis naa sa taxawaay, jàpp nga ci combat bu baax, maa ngi lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu tamit CNG, Modou Mbaye CNG, sama idole, maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu waa Bagdad, sama booy nekk Bagdad, sina bër bi Bagdad, al sama téléphone xam nga, sama waa Bagdad, sama tooma bu nekk ba Bagdad, Baye Ma Ndiaye bu ndaw, moom maa ngi koy siyaar bu baax a baax, ah, sama tooma.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu kon, moo ngi ziar, di ziar ñëpp, di ko jéggal tamit bu baax a baax. Waaye tamit laataa muy pare, dañuy féliciter gaynde yi nga xamante ne ni génnoon nañ dem teewali drapeau vert jaune rouge, génnoon nañ dem doon teewali làmb, muy ndaanaan yooyu nekkoon Côte d'Ivoire, doon compétir ca MMA, doon xeex beneen xeex bu bokkut ak lutte traditionnelle bi ñu moom. Félicitations à Ada Fass, l'enfant terrible de Ndakaaru. Félicitations mon ami, mon frère. Félicitations un grand lion, le grand lion Mouhamed Tafsir Ba, kenn du kooku, ñu ngi koy féliciter bu baax a baax. Serigne Ndiaye, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax. Serigne Ndiaye, félicitations. Encouragé ndeysaan Albouri, ndaanaan la, champion la. Di encouragé tamit Petit Lo, c'est le prince de l'arène de la lutte du Sénégal. Petit Lo, ñu ngi lay encouragé noonu la. Waaye nag comme ni ma ko waxee léegi, di nuyu bu baax a baax a baax suñu confrères yi nekk foofu noonu. Lambaloog sam papa la, maa ngi lay bëggee bu baax, di la kontaane. Modou Anta sama frère la, maa ngi kontaan ci moom. Boucar Lutte TV sama frère la, Lamine sama frère la, Khalil sama frère la, ak tamit yeneen ñi fa nekk, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di gërëmaat tamit waa axlu làmb, ku ci mel ni Balla Gaye, Eumeu Sène, Lac de Guiers, Reug Reug, Boy Niang, ñu nga fa woon, ndax xam ngeen ni face to face dafaa waroon am ndeysaan, mu jaar yoon neex lool ci diggante Lac de Guiers ak Ada Fass, beneen bi jaar yoon neex lool ci diggante Boy Niang ak Reug Reug. Waaye Boy Niang ak Reug Reug, mbokk yi, ñooñu le 1er janvier nañuy waaj journée Gaston Production. Kon nag mbokk yi, loolu nañ ko xaar te xam ne day neex, day neex, dina xumb, dina dagan, ndax Gaston Production maa ngi koy dégg muy waxaat yeneen i avance yu war a sotti, yu war a taxaw foofu noonu. Yaakaar naa ni loolu nañ ko xaar ak Gaston Production si diggante kan ak kan lay doon, xale bi ñu naan Serigne Ndiaye, Dour Sané, Eumeu Sène. Loolu xam naa ni li si des bëreetut te dinañ ko faram fàcce, dinañ ko waxtaanee waat bu neexee Yàlla ak yeneen yi. Baye Mandiaye, ma bàyyi la rek nga daal di eggale li nga xamante ne nii moom nga doon seet. Bu ko defee ñu entamé waxtaan bi, daal di dugg si le 15 incha Allah, ndax le 15 ndaanaan bee woote, le 15 Dieye Production moo woote, ñu naan ko Jamaïcain Production, le Bellingham de l'arène, le plus jeune des promoteurs, moom moo woote. Ndeysaan Chérifa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar. Maa ngi nii toog ak Baye Mandiaye numéro 2, mu war a jàkkaarloog Siteu bu anti. Baye Mandiaye, loo wax?
Waaw, dama dem continuer sant bi, di sant tamit waa Bagdad, Baye Mandiaye bu ndaw ak booy ne Bagdad yëpp, Bagdad boo yëpp maa leen di sant, di sant Mamar. Mamar, gis nga ko, borom TikTok bi, maa ngi koy sant bu baax, ak di sant ñëpp, képp ku ne si TikTok bi di taxawu Baye Mandiaye. Bas sama rakk Aziz Mouxa Sina Bër Ndiaye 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 ci TikTok bi, Yàlla ba maa ngi koy sant, Bayal maa ngi koy sant ba, di sant Thierno Mbaye. Thierno Mbaye tamit maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Thierno Mbaye gis naa, ak Serif Aydara, Serif maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm moom tamit. Ah, di sant waa guy gi yëpp, njettu mbaax moom so Lamine bu jaay soro, maa ngi koy sant, Thierno Baax yaay ak waa Télékaro ak waa Baliye Thérèse, ñoom papa Alel Xuwaan Xuwaan pël bu xees bi, soose bi, ñëpp maa ngi leen di sant. Télékaro booy képp ki um bëy di bu njett mbaar, waa dawal ko sere nekk njett mbaar, maa ngi leen si woo, di leen sant. Ama bu gunaas moom tamit maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko woo ci combat bi, di woo kulu ñëpp. Modou Gueye maa ngi koy woo, Abdou Salam Mbaye, Aliou Samb Daaf, xam nga Moussa Abou, ñëpp maa ngi leen woo. Waaw, di lancer appel tamit sama open press le 10 la, mardi bi bu tay bu dellu see incha Allah.
Ay ca, mu ngi noonu, open press bi mbokk yi nañu ko waaj, le 10 lay doon foofu noonu sa Géejawaay wala foofu noonu sa Caaro yi, ndax xale bii nii moom mooy borom ñaari frontières yi. Baye Mandiaye numéro 2 jafee gis, naqaree gis. Tey nag Baye Mandiaye moo di may dox di wër ba fekk la fi nga xamante ne nii fi ngay tàggatoo, fi ngay utee doole. Mu mel ni le 15 am na fu mu la toll, bis bi jaral na la.
Waaw, ñun moom ñu daan waajee combat yi rek noonu la ñuy waajee combat yëpp, duñ si yokk, duñ si wàññi quoi. Ñun moom ay xale lañ rek nekk si yoon, xam nga, jël làmb def ko suñu métier. Kon combat bu ñu am rek dañ koy fulaal, dañ ciy def fula, def ci fayda. Yee niñ daan waajee yee noonu lañ waajee bii.
Mais combat bii nga am, na nga ko doon waajee ak combat bii nii ute nañ, ndax Baye Mandiaye ñu bëri dañ ni amul doole, ñu bëri dañ ne Baye Mandiaye liggéeyul, bu ko Siteu bu anti jàppee du yàgg.
Ah, loolu waxi gaay la rek. Waaw, parce que làmb moom mënoo ko bëre tant que ñëwagul. Waaw, dañuy bàyyi ba bis ba rek, waaw.
Mais bis ba Jamaïcain di ndaanaan le plus jeune, naka ngay gisee ay bisam?
Waaw, Jamaïcain moom jàmbaar la, maa ngi koy saluer, di ko bëggee, di ko ñaanal jàmm, di ko wax bisam bii nii la 15 décembre, Yàlla na ko li mu si bëgg moom moo xam, Yàlla na ko suñ borom def quoi, Yàlla si am réussir total quoi.
Ban relation moo am yéen ñaar seen diggante?
Non, amuñu relation nag quoi. Mais Yeah, parce que man promoteur yëpp laa fi nekkal, làmb mooy sama métier.
C'est la première fois nga bëreel ko.
Ku ci waxal sama ménagère Abdoulaye Ndiaye rek, boo doon déggoo man dama lay bëreel quoi.
Mais naka nga fas yéenee ñëwee le 15 incha Allah?
Waaw, niñ daan ñëwee rek, niñ daan ñëwee rek, di si woo waa guy gi rek, njetu mbaar bi moom si réew Baxdaat, Gunaas, Jàmbaar, Ceddo, ñëpp maa ngi leen si woo, ak Darkase Abdou bu moom si réew tamit. Abdou sama grand la, moom maa ngi ko si woo moom, Petit Sagna, grand Abou Lamine, Lamine grand Lamine, maa ngi leen si woo bu baax a baax. Aya, ñoom ñëpp gis naa taxawaay bi, Zigi, ñëpp maa ngi leen si woo, bàyyiwuma kenn. Waaw, man ni ma daan waay ak Amdi Moustapha, Amdi Jules Ndiaye, Bamba Ndiaye, ñëpp ak Papa Ndiaye, ñëpp laa ci woo, bàyyiwuma kenn. Di woo waa Caaroy 44, ñun ay doomu Caaroy lañ, ay doomu Géejawaay lañ. Waaw, te Caaroy rek xam nga bëgg nañ ko yéegal ci kaw quoi. Géejawaay yëpp ñu leen si woo bu baax, ñëw taxawuñu bu baax a baax.
Nooy waajee?
Non, waaj amatul, pare nañ.
Pare nga fi mu toll?
Yee, yàgg na, yàgg na.
Mu mel ne entraînement yi nekkul salle musculation kese la.
Non, man moom man athlète laa quoi, lépp laay def. Gis nga ma, naanuma dara. Gis nga ma, je suis naturel quoi, naanuma dara. Mun naa bëre 100 minutes. Yee, liggéey naa loolu quoi, pare naa bu yàgg a yàgg.
Ñaata séance ngay faral di am si journée bi?
Man benn rek, benn séance rek laay def.
Fii si salle bi?
Benn rek, waaw.
Contact?
Non, contact googuma nag.
Contact gogo?
Non, damay ñëw si fii coach rek, su ma paree dem ñibbi.
Mu mel ni da ngay làqatu, da ngay nëbb.
Non, pas làqatu sax. Yee, làqatu ma, mais benn séance rek laay defagum.
Yaa ngi faral di dem géej, di dem dune?
Waaw, di sant tamit ñoom C2 DC, sama gaan, sama fils C2, moom mi ngi jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Maa ngi koy sant, di sant tamit kii magu vite fait la, tur bi laay fàtte, moom tamit day jàpp ci combat bi, moom xam na lu may wax bu baax. Maa ngi koy sant bu baax, ak képp ki nga xam yaa ngi may jàppale ci entraînement ngoon gi. Waaw, booy may ànd ak entraînement yëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, waaw.
Mais Baye Mandiaye, bii paa mun nañoo xaar nga ñëw defaat exploit, bërewaat bëre jinne, wala nga ñëw xeexaat xeexu jinne, dóor mu daanu wala?
Yee, man ndam Yàlla moo ko yor. Man du ma ko wutal sama bopp, mais dinaa sabablu, dinaa liggéey ba bu ma ñëwee, bu ma simee ko, samay xarit dinañ xam ni kii liggéey na. Bar bi sifflé, dinaa def fula, dinaa def fayda. Yee, mais ndam Yàlla moo ko yor. Waaw, dinaa def fula, dinaa def fayda, lu ma may ma jël.
Mais dañoo seetlu ci làmb ji, arène nationale, ñu bëri farataal mystique, mbër yu bëri di dox di làmb ba bu arbitre bi di souffler sax dañuy làmb ba xam. Baye Mandiaye mu ngi yëngu bu baax a baax ci côté mystique.
Non.
Lu tax?
Combat bi dew ma ci sax sëriñ.
Ndax lan?
Non, dara, damay julli, jaamu Yàlla rek, tàllal sama yaay samay loxo mu ñaanal ma.
Ndeysaan.
Loolu laa ko waaje, wallaahi dew ma ci benn sëriñ. Julli laa def, jaamu Yàlla, tàllal sama yaay sama loxo mu ñaanal ma. Yee, te gëm naa ne dinaa am ndam quoi.
Mais est-ce que nekkoo di bataille psychologique ak man ak sa adversaire ak ñi lay seetaan?
Non, man maa mag loolu. Billaay, man génnu ma, dew ma fenn. Yéen kañ ngeen ma gëj a gis?
Yàgg na.
Yàgg na quoi. Man maa ngi door a def interview sax, ku ne woo na ma, ma si jégalu nag journaliste yi ma woo yëpp jotuñu ma. Daa am lu ma tënkoon rek, maa ngi siy jégalu ñëpp.
Acca, dañuy comprendre, dañ lay daal di jégal parce que ñun ñëpp ñoo far te ñun ñëpp ñoo bokk gem bi, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Tey bu dul si Belende Jinne, suba mun naa doon ci keneen, te ku si ku mu doon rek dañ siy ànd ak moom di ko apprécier, di ko rafetlu. Mais mbër, ndaanaan ngay am nag. Mbër, da nga am xale boo xamante ne dafa bëri coow, macha Allah. Da nga am xale boo xamante ne bu ñëwee arène nationale, arène nationale neex. Nga am xale boo xamante ne ni bu ñëwee arène nationale, amateur yi kontaan. Baye Mandiaye, Siteu bu anti, ñu tolloo tay, yaakaar naa ni tolloo poids, combat boobu noonu war naa mën a neex. Sa adversaire ne boo taxawee dëggal sa bopp mu dóor la nga daanu.
Waaw, Xoyaan maa ngi koy sant bu baax, di sant grand zal papaam ak yaayam, ñu ngi siy jàpp ñoom tamit. Xoyaan, maa ngi lay siyaara, gis naa sa taxawaay si man, di sant sa yaay bu baax ak sa papa. Waaw, bëgg naa leen bu wér. Nga ni loo wax?
Sa adversaire nee na boo taxawee dëggal sa bopp mu dóor la nga daanu.
Waaw, taxawal dëggal sa bopp moom, loolu kenn du ko wax Baye Mandiaye. Loolu su koy wax dafay dem mu wax ko ñeneen. Siteu bu Anti yabu ma te du ma mës a yab.
Ndax lan?
Waaw, loolu du ay wax, loolu jëf la.
Daa am foo leen jaar?
Non, ndax bii du yooyu quoi. Amul làmb, dëj làmb. Man damay dem xare ji.
Est-ce que xam nga ni dëj nag bu mag a cay dee?
Moo tax ma ne la moom amul làmb, dëj làmb. Bëre jiw ma, damay xare ji. Wallaahi, loolu nag du lu ñuy wax, mi ngi sama dënn quoi, loolu mi ngi sama dënn. Yee, dañuy xaar rek arbitre sifflé génn suñu diggante maak moom.
Mais ma bokkoo ci mbër yooyu noonu jàkkaarloog journaliste yi di wax ba bu arbitre ba soufflé ñu am neneen nuñ doxalee.
Loolu yow xanaa xamoo ma.
Man xam naa la bu baax.
Waaw, kon tontu ko sa bopp, bu dee xam nga ma kay jeex na.
Mais téléspectateurs yi lay seetaan, supporteru Siteu bu anti ak amateuru làmb yi fas yéene découvrir sa diggante yow ak Siteu bu anti laa bëgg nga wax.
Siteu bu Anti aw ma lu may wax ak moom ak ay supporter am. Man bu may wax samay supporter laay wax la ak samay nit ak assuré sama bopp. Mooy man xam naa ne du ma doole, du ma fulla, du ma fayda. Du fit, du dara, du dara lu ma mën a jaay. Wallaahi Yàllaa yor ndam, mais du fit, du sañ-sañ, du fulla, du fayda. Dama ko waxoon, dama koy wax ak encore une fois, lamb yu ma bëri yëpp Yàlla ci bi gën a metti.
Eh waay ndaw Samba.
Wallaahi maag Siteu bu anti damay xare ji, dew ma bëri ji. Yàlla na lamb ju maag Siteu bu anti gën a metti. Dama bëgg ñuy dem ardo di ñëw, di dem ardo di ñëw. Waaw, dama bëgg maam suñu combat mu nekk meilleur l'année.
Mu mel ni combat suba la Tabaski.
Merci, deret day tuuru.
Deret ja bëri lool.
Waaw, deret day tuuru, loolu force la. Yee, lamb yu ñu mës a bëre yëpp, Siteu bu anti, lamb yi nga mës a bëre ak bu ma mës a bëre yëpp, sama combat ak yow Yàlla na si gën a metti.
Mu mel ni combat bi bu méttee, boo leen demee ca ardo doo leen naan soow, mais alcool ngeen di naan.
Waaye alcool jarul sax, buñ demee xool nañ ñu fompal sax, jarul alcool, jarul da nañ ko def nii rek bàyyi ñu continuer.
Jarul ñuy sumi seen i prothèse dans lamb seen i daan.
Wallaay jaru ko. Saa ay lamb ju bëri jiw ma.
Da ngay xare.
Li may wax ni sama dënn la ne, du damay caméra moomu tiim nii xam nga yee. Maam envie di wax, damay dem xare ji, bëri jiw ma. Man góor laa. Te góor bu dëgër laa quoi, man góor munu ma. Yee, góor munu maa jaay lu ma mënul jënd. Wallaahi. Man jàmbaar laa.
Mais accès de confiance plein bi nga am, jàmbaar ji nga gëm ni moom nga doon, da ngay dem le jour ji appliquer li nga liggéey. Loolu boo ko doxee wala boo ko ñëwee, mbaa du indi wor, mbaa mu indi juum?
Non, Siteu bu àndi ak keneen ku mën a doon ku ma am. Man jàmbaar laa lay wan. Góor munul góor.
Déedéet, góor du yërëm góor.
Ah, te sama yaay nee na ma ku la dóor fayu. Waaw, du ma xaar góor nag di ma njëkk a dóor. Man góor bu dëgër laa te jàmbaar laa.
Lan nga koy wax moom Siteu?
Aw ma lu ma koy wax.
Amoo lenn loo xamante ne ni mën nga koo yóbbante pour le 15?
Aw ma lu ma koy yóbbante. Moom na dagg yaramam rek.
Mel ni gaynde mer la
boobu muy def noonu. Bis boobu na ñëw mu wane loolu quoi.
Dagg yaramam bi muy dagg yaramam moo tax nga réservé wu mer téye sa bopp fas yéene koo duma.
Lu muy def Lépp lu muy wan doomu aadama yi pour ñu gis ko ci moom. Géew ba mu importance na ko ñëw mu wan ma ko.
Bu la ko wonee mbaa du gën a tar.
Voilà, man jàmbaar laa.
Mbaa du gën a tar bu la ko wonee.
Comme nan?
Lépp lu muy def, sañ-sañ bi, xeex bi, fit bi, jom ji, doole ju bëri ji.
Man loolu laa bëgg. Moo tax ma ne la suñu combat maag moom yàlla na gën a metti si làmb yi ma mos a bëri yëpp. Parce que man loolu laa bëgg, dama bëgg moom lu muy wane mu ñëw ma wan bàkkee alxuraan bëri jiw ma damay xare ji te géew boobu noonu man ak moom dañ mel ni ku nekk safara.
Laa ilaha illallah.
Dañ mel ni ku nekk ci xal man ak moom.
Fi mu toll nii Jamaïcain, bu la neexee nga indaale corbillard wala nga wax sapeur yi ñu pare ndax combat bii day métti. Perkal tamit bu ko fàtte wala jarul.
Loolu laa bëgg nag, dama bëgg ñu indi jàkk.
Jàkk.
Waaw, dama bëgg ñu indi jàkk. Waaw, buñ ko indee teg ko ci stade bi, ku ñu reere ñu jël la suli la. Waaw, man gaan mooy la bu fa bakkan bi yemee rek bëgg naa, parce que man sama bakkan bi mbëri ñoo ko fi bàyyi.
Eh waay ndaw Samba.
Waaw, mbër bu ko ci bëgg dama non dama la Non, dama la koy may si gratuit.
may. Eh waay ndaw Samba ndaw.
Mbër yaa ko fi bàyyi wallaay. Yee, dama bëgg Jamaïcain moom mu indi jàkk. Bàkki Sëñ Tuubaa teg ko foofu maag moom kuñ ci yóbbu, kuñ ci kii rek ñu yóbbu la bàqee, ragaluma loolu quoi.
Ndeysaan, daal di lay suuli direct sans jullee, sans sang, sans def dara.
Jaru ko, jaru ko, parce que ñun ay góor lañ. Ñun ay góor lañ. Yee, te ba nga juddoo nekk góor la sa life di tar. Ba nga juddoo nekk góor rek, góor bu dëgër rek, yow life bi day métti ba ngay dee. Ko ñun suñu life soxla wuñ si lu yomb quoi. Yee, ñun dañoo bëgg a ñafee suñu bopp, amal suñu bopp. Waaw, léegi nag man du ma bëgg a ñafe sama amal Siteu bu àddina ma, loolu mënul nekk, dama koy jaay sama bakkan. Wallaahi.
Ay ca nee na nag da koy jaay bakkanam. Siteu na nga pare, ah Siteu na nga ñor xom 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 doog a egsi ndax Baye Mandiaye mer la fanaanoo te day xeex. Mbokk yi, lii la 15 décembre la war a doon, wax naa leen ko, mais bu ñu noppee ci le 15 décembre dañuy waaj le 22 décembre. Kooku Fallou Ndiaye moo ko wootee, ñu naan ko Mor Kankang ak Diop 2. Waaye loolu mbokk yi dama leen koy ñamal rek te xam ne loolu le 22 la war a doon, combat spécial ba ndeysaan, yaakaar naa ni dégg ngeen ko appliqué ak Eumeu Junior. Waaye le 15 incha allah bu soobee yàlla ak yenente bi, Baye Mandiaye ak Siteu bu anti ñoom ñooy bëre grand combat jamaïcain. Baye Mandiaye, naka ngay waajee ci côté mobilisation?
Ah, loolu dama si woo waa Caaroy 44, Caaroy 44 seen doom moo leen di woo, Baye Mandiaye. Caaroy bi yëpp bàyyiwuma kenn, waa Caaroy ñëpp 44 bi 1 2 3 4 5 ah 6 ba 44 ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi woo Caaroy 44 yëpp. Di leen wax Baye Mandiaye seen doom moom moo leen di woo ci combat bi, ngeen ñëw dooleel ko. Ak waa Géejawaay, Géejawaay yëpp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn, ngeen ñëw jàpp si guy gi moom sa réew, njett mbaar, ceddo, jàmbaar, xam nga darkase fuur fuur baara gay ak ñëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw taxaw ma soutenir seen doom. Ñu mobiliser stade bi, jeng saala tëgg lu neex, ñu fecc lu neex. Bërë bërë bi, xeex xeex bi, daan daan bi, incha allah.
Mais avant fecc beeg tëgg beeg xeex beeg yooyu, boo leen di dem stade da ngeen di dox wala noo leen di demee stade?
Non, ñun dañuy dox, ñun stade bi jege nañu. Ñun dañuy dox rek dem. Te man mi sax biir ñëw damay dox ba stade.
Yow mii, yow sa jëm bopp, yow mbër mi.
Te man bu ma CNG bu ñu ma ko autorisé woon combat bi ñëw, sama ngemb rek laa indaale. Toog ba ñu woowu ma dugg si bëre. Wóor na Serigne Touba.
Mais sama waa ji, pare nga xare bi de.
Non, lu leer laa lay wax. Maam bëri jiw ma.
Da ngay xare ji.
Combat dew ma bëri ji. Man damay dem xare ji.
La ilaha illallah. Ci yàlla.
Maam tant que man maa war a jëflanteeg si dabaan sama life, sama bakkan bi bugguma si dara guddi may ak yow nii. Loolu nag du cadre comme caméra yi daf ma tiim nii may wax. Yee juddu fi nga juddoo, damay dégg gars yi naan fii laa juddoo, mënu ma doon ragal. Juddu fi nga juddoo mayu la fit. Yee fit ak ñeme loolu ci yow lay nekk de nature.
Da nga koy judduwaale.
Waaw, te loolu man àbbu ma ko quoi.
Da nga koo indaale.
Yee loolu sama dënn la ne.
Ndeysaan.
Yee bu dul làmb nag tapet laa. Waaw, mais sama moromu góor ci làmb amul loo mën a jaay te lu ma mënul jënd, te su anti moom man jaayu ma ko dara, dama koy wanteer lépp ci gratuit.
Eh waaye ndaw sàmm ndaw. Baye Mandiaye, lan nga jàpp ne waroon naa la koo laaj ci bisum tey bi ak préparation le 15 bi te laajuma la ko, lan nga bëggoon wax te wax?
Nice, xanaa di sant rek grand Balla Mbaye, gis naa taxawaay bi, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm ak réussite totale. Li mu bëgg moom moo ko xam, yàlla na ko suñu borom defal, parce que suma mag la quoi. Mi ngi Allemagne. Di sant Modou Mbaye tamit CNG, maa ngi koy siyaara di ko wax moom gisaguma ko quoi, na ñëw jàpp ci affaire yi. Moom sama idole la, moom sama waay la, moom xam na man xam naa. Waaw, di sant grand Aziz Meng, Aziz, grand Aziz, kooku moom ma kenn du moom ci man. Te kooku leneen du làmb sax daf ma siy taxaw quoi, hors làmb koo seey jàppale ak leneen ak leneen, moom daf ma siy taxaw bu baax. Waaw, munul toog 2 jours wala 3 jours yu mu déggante wut ak man, di ma conseil, di ma wax defal li, bàyyi li. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, grand Aziz Menga. Yee di woo jéeri ngoone yëpp, maaloɓe Samba kulumit senga ndaat faali kuma ndaam tër bi balaa dégg fukki bal ak ñaar tàq géwali ndaat ak géeri ndaat ko ci woo ku ne maaloɓe Samba lay wuyoo. Di woo sama mbokk soosey, sama côté yaay Casamance, sama mbokk soose yëpp maa ngi leen di woo.
Ak góor gu suruku bi, borom Géejawaay, sama sëriñ, moom xam na, man xam naa, du ma tudd tur. Mi ngi jàpp ci combat bi. Di woo Balanto, moom it gis naa sinap yeeg vidéo yi. Ñoom Balanto soosey kër soosey ñëpp maa leen di siyaar yi, ñoom samay deret lañ. Maa ngi siyaar soose yëpp, ñoom Balanto, Babacar soose tamit, ñëpp maa ngi leen nuyu baax a baax a baax a baax. Waa ak sawaay kër soose nag nante moom xam na waa Baane Trésane, sama fils la, bëgguma tudd turam, maa ngi ko ci woo. Di woo soose yëpp ak képp koo xamante ni am nga yéene ci Baye Mandiaye rek, maa ngi lay woo nga ñëw taxawu ma quoi ci bis bii nii. Yàlla suñu borom xam nga suturaal ñu si kaw si ba ànd defal ñu ndam. Di wax góor mënul góor, man góor laa te bii du yooyu.
Ay ca góor mënut góor, góor laa, góor du yërëm góor. Kon mbokk yi, loolu yaakaar naa ni jël dem lay doon wala faxas coxos. Baye Mandiaye numéro 2 moo ko wax, Siteu bu anti waajal. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, mbokk internautes yi, loolu le 15 décembre lay doon fële ca arène nationale. Na ko ñëpp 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 waaj.
V coach V mi ngi nii, coach ba may xale ba tey moom moo ma yor di ma jàppale biir ak biti. V coach ba ma mënulee dara quoi, boobu matuma 50 kilos lay ànd ak man ba tey. Wallaahi azim, jóge duuma benn yoon, bëggal ma boppam. Li ma sol nii sax moo ma ko sañseel. V coach lu mu am mi ngi koy bokk ak man. Xam nga coach da lay entraîné, yow nga war ko jox, mais moom daf may entraîné ba pare di ma jox. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Lii bu leen ko dagg, li intéressé na ma trop. V coach ah yee, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko siyaar, di ko wax moom li mu bëgg moo xam, yàlla na ko suñu borom defal. Nit ku baax la quoi. Wallaahi ko ñàkk ci ñaan la, amul benn problème. Te V du cof nitam, moom da lay jàpp. Wallaahi azim, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm, di ko wax gis naa taxawaayam ci combat bi. Di assurer samay supporter, képp kuy bëgg Baye Mandiaye, bis ba sañse leen lu rafet ñëw bis ba géew ba lu fay xew man maay diriger. Maa ngi leen di woo ñëpp, incha Allah, merci.
Ay ca vieux, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Fekk naa ni ngay jàppale ndaw ñi, fekk naa ni ngay xeexe gone yi, kontaan naa si loolu, am na solo. Vieux, gàcce nga laama, cant ak ngërëm ñeena la. Mbokk yi, kon le 15 décembre woote arène nationale, ñu naan ko le Bellingham de l'arène nationale, le plus jeune des promoteurs. Kon mbokk yi, kooku nañ ko wuyu si waaj bisam, ndax xam naa ni ay journée am rek du yomb, day neex. Kon nag gars yi, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën, te yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Mbokk yi, maa ngi leen di santaat ak di leen gërëm. Kenn ku nekk li nga bëgg ak li ngay def yaa ko xam, yàlla na ko Yàlla sottil, suturaal la, aar la ci. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen caabi féete kanam. Ñi feebar tëdd ci kër yi, ci lalu hôpital yi, ñuy dox seen soxla taga tembe, yàlla na Yàlla sottil lépp, lijjanti lépp. Ñun ñi fi des tamit, yàlla na Yàlla guddal suñuy fan te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Kullu kuy yeewoo tundub Siin wala tundub Bawal, rawatina waa Jaxaaw Siin, man seen doom maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di sàkkuwaat tamit ñaan ci yéen. Comme ni ma ko waxee rek, lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, c'est à vous.